Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leeloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen rek ci nit ki bu génnee àdduna di ab néew. Néew na kay xamatu dara lu dul jëf ju baax jëm jëfoon mu war koo wettale. Ñaari xaritam yépp jàmbu nañ ko. Nit ku ne yonentu bi nee na ñetti xarit nga am. Xarit bu njëkk bi mooy sa alal ji, moo xam sa compte banque yi, sa kër yi nga tabaxoon, sa tool yi, sa oto yi, sa montor bi, sa portable bi, sa lal yi. Keroog ba nga génnee àdduna ñoo la njëkk a jàmbu ne ñun duñ génn fii ci kër gi, fii la ñu toog, kenn mosta dee këram di ko gunge mbaa compte banque am. Su ko defee nag ñun toxalu nga, dañuy toxalu jëm ci ñeneen rek, moomatoo ñu moomatuñ la. Kooku mooy première xarit bi koy jàmbu. Portable ba jàmbu ko continuer di sonné rek, boo xamoon jom dee de, waaye bëri nañu yëgee sa dee gi, sa portable bi lañ ko yëgee. Ne saa waaye fan yii yëpp maa ngi koy xoo, mu ne ay moomatul numéro bi di maa ko yore léegi. Dëgg-dëgg sa montor bi bu xamoon jom boo dee mu taxaw, waaye continuer rek, midi jot mu sone, 1 heure jot mu sone, 2 heures jot mu continuer dem rek. Sa lal bii nga jëndoon def ca dubul mat la, bu xamoon jom bokk ci ñi lay gunge, waaye keroog ba nga deexee ki gën a xam xel mooy ñëw ne wàccee leen ko lal bi bala ko yàq. Sa lal, sa saal bi nga fonkoon bu ñu la fa dugalee ba ci kanam ñu génnee leen ko saal bi, génne leen ko néeg bi, ñu yóbbu la ca wanag wa. Di dem ba ci kanam dootoo xaj ci kër gi, ñu ne génne leen ko kër gi, ñu yóbbu la ca morgo ba. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ñaareelu xarit ba mooy sa xarit ya lay gunge, ñi ci ëpp ngor mooy ñooy ñëw ba fekkee sa jullee gi, jàllale bi ko gunge la ba ñëw fekk fi ñu lay denc, waaye ca buntu pax ma dong la ñuy xem. Jëf ja nag mooy wax ne may leen ma ma jàll, su ngeen ma mayee danaa dem, su ngeen ma mayu danaa dem. Buy jëf ju baax mooy nekk sa wéttal, buy jëf ju bon mooy nekk sa wéttal. Jëf jooju kon nañ koy rafetal tey bàyyi xel. Moo tax ñi bëgg ñi teel laa suul boo génnee àdduna, nañ daw nag ñaari waxtu. Waxtu yi nga xam ne ci la jant bi fenk, bëgguñ ko fa jullee néew, bëgguñ ko ko fa denc. Waxtu wi nga xam ne jant bi day sox, heure boobu bëgguñ ko fa jullee néew, bëgguñ ko ko fa denc. Moo tax léegi diggante timis ak tàkkusaan dafa gaaw. Bu ñu xeboo bu néew bi génnee àdduna ñu ne tàkkusaan la jëm rek, nañ gàttal kàddu yi gaaw, man koo denc balaa jant bee sox. Suñ ca bàyyeekoo nag luñ bëgg a waxati nañ ko wax. Moo tax waaye yeneen waxtu ya ca des yëpp dara nekkut ca. Gannaaw tàkkusaan man ngaa denc, waaye fekk jant bi soxagut. Gannaaw julleeg suba man ngaa denc, wala nga jullee fekk tamit tabaarakallaahu jant bi fenk gut. Yooyu yëpp bu ca nekk mën naa ne. Su ko defee nag moo tax boo jëlee xadis bi imaam Ahmad ak mbooleem asxaabu sunan yi indi nañ ko, mu bokk ci xadisu Uqbatu ya, mu ne salaasu saatin kaana nabiyu yanhaana an nusalliya fiiha aw nuqbira fiiha mawtaana, aw nuqbira fiiha mawtaana. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne xiina tatluu shamsu baasixatan xataa tartafia. Jamono ji yan jant bi di fenk ba mu yëkkati koo sib nañ, yonent bi tere nañu ñu jullee fa néew, tere nañu ñu denc fa néew. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ñaareel ba mooy waxtu njolloor, wa hiina yaqumu qaa'imu zahirati xataa tamila shamsu. Waxtu wi njolloor gi di taxaw dañuy bañ ku fa jullee néew mbaa nga denc ko fa. Waaye mu ne nag ñetteelu waxtu wa mooy waxtu wi nga xam ne wa xiina tuddiifu ash-shamsu lil xurubi xataa taxruba. Waxtu wi jant bi di so tere nañ ko fa jullee, tere nañ ko fa denc feek ba jant bi di soxee. Moo tax ñetti waxtu yi nañ koy bàyyi xel. Dafa tàng jir.
Te safara lañ koy dawal, kon nañ gàtt nga mu ngeen di ko tuuti sedd bi. Tabaarakallaahu, jant bi, heure bi jant bi di sox, kooku xéeféer yi dañ ci daan nekk di ci jullee ka def seeni xii di sujjóotal jant beeka yu kenn xamut. Yàlla ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillazi xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabuduuna. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Bi ci tegu, nit ki bu génnee àdduna, wax naa la ko, nañ ko gasal. Benn ñi defal ko laxdu, moom lañ gën a bëgg, moom lañ defaloon sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala nañ ko defal umqu, wala ñu defal ko shiq. Waaye lu ca mën a am, boo koy gasal bàmmeel, fa bopp ba war a tëddee na yaatu ak tànk ya, ñaari place yooyu ñoo war a gën a yaatu ci xabru nit kii ñuy gasal, loolu lañ gën a sopp. Abu Daawud ak Bayhaqi ñoo solo xadis, mu ne yonent bi dafa wax liman yaxfirul xabra, ña doon gas bàmmeel, mu ne aw si min qibali rësihi wa aw si min qibali rijlayhi. Bayhaqi yu mu ne ko yaatalal ca fa bopp bay nekk, yaatalal fa tànk ya di nekk. Lii yonent bi moo ko santaane, donte xamuñu la ba nañ ko def. Naka noonu tamit su fekkee suusu dëgër la, nañ ko defal laxdu, mooy gas ba pare gas ca penku xabru ba am pax mën ko caa dugal ba boo sottee suusa du sotteeku ca kawam. Waaye loolu buy suusu nooy comme Ndakaaru, boo ko defee dafa yebbeeku ci kawam. Moom daal lim man mooy umqu rek wala li ñuy tuddee chiq, ñaar yooyu moom la man. Naka noonu tamit tabaarakallaahu sopp nañ néew bi bu génnee àdduna ñu ne nañ ko yóbbu ca armeel ya, bañ koo denc ci kër, ndax xamuñ fa kër ga di mujj ëllëg. Moo tax wa yustahabu an yudfanal mayitu fil maqbarati wa yukrahu dafnahu fil manasili. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne kaana yadfanul mawta fil maqabiri ba'idan anil manasili. Yonent bi nekkoon na kuy denc néew yi ca armeel ya foo xamee dafay sori dëkkuwaay yi. Su ko defee nag kon mu ne nag amat dafnu fil manasil fa xaasun bil anbiya yi, yonentu yi daal ñoo jagoo ñi denc leen ci kër yi. Moo tax nag tabaarakallaahu léeg-léeg nag nit ki yàlla may ko mu am donal yonentu ba yàlla may ko cër boobu. Moo tax waxi Abubakar Sadiq mu ne sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an maa nasituhu, am na loo xam ne maa ko déggee ci yonentu man Abubakar ma fàttewuma ko. Mu ne ko maa qabadallahu nabiyan illa fil mawdi'i alladi yajibu an yudfana fiihi. Loolu xadis la, Tirmisi yu moo ko solo. Mu ne Abubakar mu ne maa dégg yonantu bi ne ab yonantu fu yàlla jëlee rooxom foofu lañ koy denc. Moo tax yonantu bi rooxom gi yàlla nga ko jëlee néeg Sayyidatuna Aïcha gannaaw bi mu tëddee feebaram bi 14 fan mu tolloog taaxa li mu turam wa, ñu denc ko ci néeg Aïcha. Maam Xalifa Ñas xutbub yàlla ba ne mukkusu taaha fii suqmihi ramsu taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Loolu arab yi sax mënuñ koo wax. Mu ne tamit sopp nañ tabaarakallaahu ki nga xam ne an yatawalla dafnu man huwa ahaqu bil imaama, ki xeeyoo woon ngir jullee néew bi, kooku lañ bëgg mu méngoo tamit rob ga. Su fekkee daruuriyatu amut, kooku lañ bëgg mu jiitu ca xabru ba, wax ne def leen nii, def leen nii, di gédéen nit ña. Nañ ko fadlu xusum ak Abbas ña ak fadlu xusum, ñaari doomi Abbas yooyu Abbas nañ denc woon yonent bi ak Aliyu. Su ko defee buñ koy denc sopp nañ muur ak yére ca néew bi ci xabru bi heure boobu ñu koy def denc ngir nëbbu ko bay sotti suusa door a dindi malaan mooma. Sopp nañ tamit maanaam ñu dugal néew bi ci biir xabru bi, ñu dugalee ko ci wàllu tànkam yi. Buy dugg ci xabru bi daal nañ ko dugalee na tànk ya jiitu. Xam nga lislaam diine ju silwise la, dafa gis ne nit ki bu daan dem di doxi tànk ya la daan jiital mën a dox dem. Moo tax buñ koy yëkkati tamit ca tànk ya lañ koy yëkkatee, tànk ya jiitu jëm ca xabru ba. Bu demee buñ koy dugal tamit tànk ya lañ bëgg mu jiitu ci biir pax mi. Sopp nañ néew bi buñ koy dugal ñu jubale ko ak xibla. Su ko defee tamit nag loolu lu ama am solo la. Yonent bi dafa daan wax ne al baytul xaraami xiblatukum ahyaan wa amwaatan. Baytul xaraam muy kaabatal musharrafa mooy seen xibla bu ngeen di dund, julli di ca jublu, su ngeen deexee tamit ñu jubale leen ko. Yéen ñi xenoon néew bi su ngeen koy tëral.
Na ngeen wax ne bismillah wa ala millati rasulillahi. Ñi ngi koy yëkkati, ñi ngi koy yëkkati ci turu Yàlla, ñi ngi koy teg tamit ci turu Yàlla. Bu ngeen koy yëkkati wax leen loolu, bu ngeen koy tëral tamit wax leen loolu. Su ko defee kon nag bu ngeen koy tëral wax leen loolu, bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee tamit nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Wa yustahabu an yuriya xaddal maytil ayman wa yudau ala libnatin aw xajarin aw turaabin li qawli Omar ida anzaltumuhu fi lqabri fa afdu bi xaddi ila al ardi. Dañoo bëgg tamit néew bi buñ koy dugal ci armeel yi nañ rafleel lex ba direct, lex ba noona direct ak suuf sañu jonjoo. Boo mënee jël benn xeer sësalee ko ko tamit dafay nekk lu baax. Omar dafa daan wax ne su ma génnee àdduna bu ngeen may denc na ngeen jël sama lex bi directement dindi yére yi ngeen ko muuree woon mu jonjoo ak suuf si. Ba taana Abi Moussa dafa daan wax ne laa taj'alu bayni wa bayna al ardi shay'an, sama digganteeg suuf daal bu leen fexe ba dara dox ca, bu leen tekke sama bopp bi njegenaay, bu leen jël càngaay li tamit di ko digale sama diggante bopp bi ak suusa. Sopp nañ tamit nit ki bu génnee àdduna watu shay'in xalfahu min libinin aw xayrihi tamnauhu min al wuquu'i ala qafaahu. Bëgg nañ tëral dara ca gannaaw ga lu mel ni xeer luy tere am lu mën a màbbu rek ñëw, maanaam ñëw rek maanaam daanu ci doqam ga. Yooyu yëpp nañ ko ci bàyyi xel. Moo tax imaamu Tabaraani moo solo mu bokk ci xadiisu Waasilatu bnu Asqa, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam idaa wadaa al qabr idaa wudia al maytu fi qabrihi qaal idaa wadaa al mayta fi qabrihi qaala bismillah wa ala sunnati rasulillahi. Bu ko defee nag yonent bi loolu la daan wax bu tëral néew ba jël dara def ko ca tolloog doq ga ak fa tolloog ñaari mbagg ya. Su ko defee kon tamit loolu la ko daan defal moom yonent bi ci bu daan denceb néew. Fukkeel ba ak ñett, tabaarakallaahu, danañu bëgg wa yustahabu xallu, mooy bëgg nañ tekki takk-takk yi takkee woon càngaay gi yëpp ñu tekki ko nag yolomal ko, ndax defuñ ko woon lu dul xeewee ko ko ngir bañ dala rëcceeg. Léegi nag xegg na këram, tekki leen takk-takk ya ta yolomal ko. Yaa su ko defee nag door a jël bant ya gàll ko ko, door a jël xob ya teg ko ca, door a jël suusa sotti ko ca. Na ñëpp baxi xel lii ci ku génn àdduna. Kon nag gunge naa la di ànd ak yow ca néew ba ba mu génnee àdduna ak nañ ko wàccee lal ba, nañ ko yóbbu ca wanag wa, nañ ko xenoo yóbbu ko ca morgo ba, nañ ko sangee tabaarakallaahu, nañ ko sàngee, nañ ko xenuwaate yóbbu ko ca jàkka ja wala ca buntu jàkka ja ak seede ya. Waxoon naa la julleeg ya ak kabaar ya, xatta àndoon naag yow di la gunge ba ca biir armeel ya, nañ koy tëralee, nañ ko dugalee ca pax ma, xatta ànd naag yow sax bañ suul ko. Gannaaw bañ ko suulee ba pare nag am na loo xam ne sopp nañ ñay dund ñi defal ko néew bii génn àdduna. Boo ma toppee ma farañ fànceel la yooya yëpp dana mat juróomi yëf. Bi ci njëkk, nañu muur xabroom ba ba nga xam ne xaj yi duñ ko mën a sulli. Tabaarakallaahu tamit ndegment yi duñ ko fa mën a fekk di ko gas ak lu mel ni jaxar yeeg kaña yi bay mën a am accès ci néew ba di ko lekk. Loolu kii ñi génn àdduna ñoo ko war a defal kii génn àdduna, ndax loolu mënu caa defal dara. Buñ ko dugalee ci xabru bi noonu, bëgg nañ ku teewe na jege tibb suuf sotti ko ci kaw niw bi ne minha xalaqnaakum, tibbaat sotti na wa minha nuxrijukum, minha xalaqnaakum kom wa fiha nuidukum, mu tibbaat ne wa minha nuxrijukum taaratan oxra. Ñi door a sotti suusa ci moom. Ñay fekkee rob ga gën a jege xabru ba rek mën nañoo wax loola, sotti ko fa tolloog ñaari tànk ya wala ñi sotti ko fa tolloog bopp ba. Ibnu Maajaha moo wax loolu, muy jëlee hadis bi. Yonentu bi salla ala janaasa summa ataa qabral mayiti fa xasaa alayhi min qibali ra'sihi salaasan, mu sotti ko suuf. Ñetteel bi sopp nañ, maaliki yu na yëpp ñoo ko sopp ak saafi yu na xanafi yu na yi, kay sotti suuf mu wax ne minha xalaqnaakum sotti, wa fiha nuidukum sotti, wa minha nuxrijukum sotti.
Loola nag bu ma nee nekk fa tolloog bopp ba baax na, bu tolloog tànk ya tamit baax na, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee nag kon yooyu rafet na, doonte isnaad boobu am na ñu koy dàq ne daif la, waaye comme dafa bokk ci fadaayilul a'maal rek jëfee ko dara nekkul ci. Waaye tamit ñeenteel ba sopp na ñey gunge néew ba nañ muñandiku gannaaw bañ ko robee, buñ ko denc rek daw, buñ ko denc rek dem. Toog googu wéttali ko lu ama am solo la. Omar ibnul Aas moo daan wax ne su ngeen ma robee sotti suuf ci sama kaw, waaye sax leen sama xabru ba tuuti lu tolloog bu ñu lu tolloog kuy loj gëléem ba mën a séddale yàpp wa. Kon loolu daanaka dana mat 50 minutes de ak gëléem ku ko doon loj fees ko séddale yàpp wa, kenn ku ne nga ne yóbbul saam kër baay diw, waaye loolu lum néew néew dana mat 50 minutes. Cay boo koy wéttale nag toog foofa di ko wéttale jàng alquran mu gën a baaxati lool, rawatina suratul mulki, rawatina suratu yaasin bi ne iqrawu surata yaasin ala mawtaakum iqrawu. Kon nag loolu am na solo lool. Wala nga toog di ko wéttaleeg tudd yàlla, toog di ko wéttaleeg yow yàlla, yàlla nga saxal aw tontoom buñ koy laaj, yow yàlla, yàlla nga yaatal tàbbi waayam. Kon nag waaye ñun léegi dañuy rob rek gaaw, kenn ku nekk gën a gaaw yàkkamti, waaye billaahi ku hegg foofa da nga bëgg ku la muñal. Kon bu ñu robatee néew yi nañuy toog joxe ay dog, ñaanal ko, wéttali ko lu toll ni diirëb ku loj gëléem fees ko séddale yàpp wa. Kon nel maanaam 50 minutes jëm ba 60 minutes muy une heure de temps. Waaye loolu ñi koy jëfee ak a néew. Moom daal ña gën a gaaw ci wéttali ga mooy ña fay toog ne waay nañ ko jàngal fukki qul walaahu ak benn, salaatu ala nabi, bu paree daanaka du mat 3 minutes 5 minutes, ñëpp kenn ku ci nekk nag gaaw dem. Wallaahi da nga faa yóbbu nit moo tax ngay delluwaat, waaye bis buñ la fa yóbboo billaahi dootoo ñibbeeti. Kon nag loolu lañ ci bàyyi xel. Su ko defee kon nag Omar ibnul Aas moo daan wax loolu. Su ko defee tamit bëgg nañ gannaaw buñ dencee néew bi nañ ko jéggalul yàlla, nañ ko ñaanal yërmande, nañ ko ñaanal njéggal, wax ne allahumma haadha abduka wa anta a'lamu bihi minna wa ma na'lamu minhu illa xayran faqad ajlastahu li tasalahu allahumma thabbithu bil qawli thabiti fi l axirati kama thabbattahu fi dunya allahumma arhamhu wa alxiqhu bi nabiyihi muhammad. Demeet sallallahu alayhi wa sallam yëpp nga wax ko ne yow yàlla sa jaam baa ngi nii, yaa ñu ko gën a xam, ñun de xamuñ ci moom lu dul xiiw, yaa ngi nii jékkil nga ko ngir di ko laaj, yàlla nga saxal tontoom bu ko defee ci kàddu yoo xam ne dana nekk luy sax ci àllaaxira comme na nga ko saxalee woon ci àdduna, mu ko daan wax muy laa ilaaha illallah, yàlla nga ko yéegal ci yonantoom ba, yow yàlla, yàlla boo ñu sànku gannaawam, yàlla boo ñu xeñ ak payooram, yàlla boo ñu nattu gannaawam, yàlla nga ñu jéggal, jéggal mbooleem jullit ñi. Lii bëgg nañ ko ko wax. Lii yëpp nag gannaaw buñ ko robee ba pare rek nañ fa toog di ko wéttali, di ko ñaan, di ko ko wax. Waaye léegi li xew am na ñoo xam ne buñ ne rob néew ba rek gaaw génn, xamul joxe dog, xamul ñaan, baax na, am nañ ci droit, am na fuñ ko teg, jërut weddi, waaye ku dem ba hegg foofa billaahi da nga ko soxla. Te nag kama tadiinu tudaanu, loolu lépp rek lañ lay fay, ndax ka dëgg-dëgg yàllaa ñu sant ñi dimbale ku néew doole. Néew doole dëgg nag mooy dee, ndax boo deexee mënatoo julli yokk sa xiiw yi, mënatoo xoor, mënatoo joxe asaka, mënatoo julli si yonent bi, mënatoo saraxeeti. Ña ngi ko doon defandoor ak ñu ne nañ ko def yéene la yool ba pour dimbalee la ko, dugal ko ci aayaab wa taawanu alal birri wa taqwa. Dëgg-dëgg doo la dara nekkut ci. Moo tax ñaareel sori dégg rek mbaa jàng texte yi yax yi te xamuloo la nekk ca biir, loolu rek mooy indi problème yu bëree bëree bëri. Waaye Omar ibnul Aas ab sahabi yu la jalil, ku xam diine la. Kon moom bu ne su ma génnee àdduna bu ngeen ma dencee bu leen dem, bëggoon naa ngeen wéttali ma fa lu tolloo ku lëj gëléem man koo fees séddale yàpp wa. Waaye kooka boo koy wéttali boole ko di jàng suratul mulki, di jàng maanaam istixfaar, di jàng salaatu ala nabi, di jàng maanaam yeneen ak yeneen, dara nekkut ci. Su ko defee Ibnu Omar moom dafa daan wax ne su ngeen ma dencee su ma deexee na am na ngeen ma jàngal aaya, ñetti aaya yi njëkk ci suratu Baqara ak ñetti ak aaya yi mujj ci suratu Baqara. Yee ci njëkk nag mooy fi ngay waxee ne alif laam miim ba ca muflihuna ja. Bu ko defee tamit ñett ya ca mujj fële mooy amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna ba laayaat ya jeex. Yooya mu ne man bëgg naa gannaaw bu ngeen ma dugalee sama xabru bi denc ma ngeen jàng ko, jàngal ma ko. Te ñooñu kon kuy weddi ne ku génn àdduna kenn du ko jàngal alquran, yaa xam yow kan.
Dëgg la, nañ la bàyyi ci li nga gëm te nga bàyyi ñun tamit ci liñ gëm rek. Yàlla baax na, diina ji dafa yaatu. Seydina Usmaan dafa newoon, dafa nekkoon koo xam ne bu dencaan ab néew dafay taxaw, du dem de, dafay toog tuuti ne istaghfiru li aqikum. Moo ko wax, mu ne yonent bu dencaan ab néew duñ ko rob rek mu dem, dafay taxaw ne istaghfiru li aqikum wa sallu lahu tathbita fa innahu al aana yusalu. Abu Daawuda, Hakim ñoo solo xadis boobu. Usmaan nag moo ko génnee. Qaala Sayyiduna Usmaan ibnu Affaan kaana nabiyu ida dafana al mayita waqafa alayhi. Mooy daf fay taxaw de, du rob rek dem. Buñ ko denc rek mu taxaw fa ne istaghfiru li aqikum, waay waay jéggalu leen seen mbokk mi, wasallu lahu tathbita, na ngeen ko ñaanal ak saxal, mooy naa laaj yi ko yàllay laaj mu mën koo tontu, te malaaka yi ñooy ñëw di ko laaj ci digalal yàlla. Fa innahu al aan yusalu, ñu ngi ko koy laaj léegi nag. Kon nag loolu kon moo tax ndeysaanam benn bis Nuaymaan mi ko daan reeloo, nga xam ne moom comédien la woon, ku mënoon comédie la, waaye comédie am yëpp ci kaf la ko daan def. Dafa daan def ndeysaanam bu demee ba bëccëg jot rek mu solu dem ca marché ba, fu fur wi neexee ak yàpp, mu ne lebal leen ma, daa di leb ne leen na bu ngeen toogee ba gannaaw julli tàkkusaan rek ngeen ñëw fekk ma ca kër yonantu ba ma fay leen. Su ko defee bu ñëw jox yonantu bi mu yàppoo ngi de, waa yonantu bi jox soxna yi ñu togg, mu ne ko fur wi baa ngi de, mu séddale gaa yi ñu lekk. Ah, buñ demee ba gannaaw tàkkusaan jot, gaa ya ko doon fayee ku ñëw jëw ci Nuaymaan ne ko ah, yaa ñu joxoon rendez-vous heure bi kat. Mu xool yonantu bi, yonantu bi xool ko, mu ne ko yaa ko lekk woon mbaa nga lekk lu ko, kon yaay fay. Yonantu bi làmb poosam fay ñëpp. Nuaymaan moomu nag ku mënoon comédie la. Keroog ba mu génnee àdduna sax ni denc ko pare, yonantu bi sallallahu alayhi wasallam dafay taxaw naan di ñaan, ndax noonu comme ni ma la wax nii duñ rot rek mu dem. Ni mu taxawee noonu rek mu ci gi muy ree, saxaaba yi ne ko looy ree ci xabru bi? Mu ne waaye yàlla na yàlla yërëm Nuaymaan, dund na di ñu reeloo, génn àdduna di ñu reeloo. Maa ngi ko gis nii, malaaka yi koy war a laaj say ngi nii. Ba ñu ñëwee mu ne leen yéen a yàkkamti, yéen a dem dayo ak seen melokaan wu ñàng wi, xo kenn xamul lu ngeen di niru, waaye gan gu ñëw sumeegu dàllam sax ngeen di dër dëri, te man dootuma demati, te ngeen def nànk. Mu ne kàddu yooyu mu wax malaaka yi moom la ma yàlla déggaloo, ma gis ko, moo tax may ree. Kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ba mu robee rek dem, bu taxawutoon dana dégg loola, ndax bu taxawutoon tamit dana gis loola. Kon nag buñ dencatee néew yi nañ taxaw ab diir, wéttale leen, ñaa joxe ay dog, ñaanal leen yàlla, dugal ko ci buntab wa taawanu alal birri wa taqwa, bañ koo dugal ci wala taawanu alal ismi wal udwaan. Dugal ci wala taawanu alal ismi wal udwaan nag mooy joxe dog yoo xam ne lislaam xamu ko, alquran xamu ko, demeet. Waaye lépp loo xam ne joxe nga ko muy ak ñaan gu koy jariñ rek, loolu dara nekkul ca. Ndax julleeg néew ak sang kook seede kook lépp dafa dugg ci buntab wa taawanu alal birri wa taqwa, yépp dañ ko koo dimbalee. Su ko defee kon ndax xeetu yonantu bi ñoom la yàlla jagleel, danañ leen fay luñ jëf, danañ leen fay luñ leen jëfal. Xeet ya ñu jiitu woon nag luñ jëf rek lañ leen di fay, waaye luñ leen jëfal ñoom bokkuñ ci woon. Moo tax boo waxee waa ji naan ngaan waaye nit ku ne lam jëf rek lay am, te yàllaa ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Ay jooju fol nañ ko, xeetu yonantu bi taxuñ koo jug. Demal nga seeti tafsiru xaasin, demal nga seeti qurtubi yu aaye jooju li ko tax a jug mooy nitu yonantu yàlla Ibrahima yeeg nitu yonantu yàlla Muusaa yi. Moo tax boo ko bëggee dégg ngay arrière. Am lam yu nëbba bi maa fi suxufi Muusaa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waasiratun wisra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa, door a ñëw wa anna sa'yahu sawfa yura. Kon nag noonu la mbir mi demee. Waaye bu ñu waxate nga nit ku ne lam jëf rek lay xam, waaye ah kay xeetu yonantu bi dañu xam luñ jëf, danañ leen fay tamit luñ leen jëfal. Julleeg néew jëfuñ ko, dañ leen koo jëfal te dañ leen fay payoor ga. Waaye tamit seede yi jëfuñ ko, dañ leen koo jëfal, dana leen jariñ. Seen bor yi ñu fi bàyyi woon jëfuñ ko, dañ leen koo jëfal, fayal leen ko, dana leen jariñ. Ñaan yi leen di ñaanal jëfuñ ko, dañ leen koo jëfal te dañ leen yeneen jariñ. Waaye dama ne yow mii ci àdduna koo xamee doon bor, buñ la ko fayee bor ba wàcc na la te jëfoo ko, dañ la koo jëfal. Demeet kon fokk ñu yaatal dégg yi, waaye xatal dégg yi moo indi jafe-jafe yépp. Kon nag sopp nañ tamit ci néew bi, tabaarakallaahu, boo demee ba nga xamee ne génn na àdduna, denc nañ ko ci biir xabroom bi, tabaarakallaahu, am ñoo xam ne des nañ fa toog ci wetu bopp ba. An yaqifa inda rasihi mu wajjihan rasahu, bu ko defee toog fa bopp ba, jàkkaarloog bopp ba ca xabru ba, wax ne ko hee yow diw di doomi diw, mais ni nga ne ko yaa Abdallahi ibnu amati, maanaam yaa Abdallah, jaar ca tur wa, ne ko waaye uskiril ahda, fàttalikul ko li nga xarajta alayhi min ad-dunya. Mooy lan? Mu ne ko mooy shahadatu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan Abduhu wa rasuluhu wa ana jannata xaqun wa ana naara xaqun, ndax lii dañ ko koy laaj. Yow nag nga sax fa tuuti di jàng lii jàkkaarloog bopp ba, su ko defee mu mën a gën a fàttaliku baat yi wax ko. Su boobaa bu ko saxee rek tontu ga dafay gën a mën a texe. Moo tax yonent bi daan wax ne laqinoo mawtaakum qawla laa ilaha illallah. Ñi jël ñaan gi di ko jëfandikoo dañoo jël xadis bi yonent ne laqinoo mawtaakum. Mawtu arab du ko wax ku dee ba pare, lu dul ku dee ba pare, waaye na muñ ci ku deexagut. Ku dee ba pare la wax ne saleen ko baat bii. Comme nam wala balee nga ne laqinoo mawtaakum, ku nekk ci sabab bi dee tamit na ngeen ko sa baat bi mu mujj ci làmmiñam. Bu deexee ba pare saleen ko baat bi, ndax buñ ko laajee mu mën koo tontu. Xadis bi Muslim, Abu Daawud ak keneen ku dul ñoom ñoo ko solo. Donte nag wuutee gu bëri am na ci borom xam-xam yi ci wax jooju, ndax daal sa ab néew avant muy dee ak gannaaw bu mu dee ala kulli haal dañ koo sopp rek. Su ko defee nag kon loolu mooy wax ji gën a wér, donte bëri nañu dàq ni bu xasee dee jeex na, wallahi ku koy weddi boo fa tollee da nga ko soxla. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax tabaarakallaahu ci mbir yi. Yonent bi ku baax la, dafa daan wax ne ida maata ahadun min ixwaanikum fa sawaytumu turaaba ala qabrihi falyaqum ahadukum ala rësi qabrihi thumma liyaqul yaa fulaan ibnu fulaanata fa innahu yasmauhu wala yujibu. Mu ne su boobaa loo mën a wax dana ko dégg. Bu ngeen xamatee néew mu génn àdduna ba ngeen sotti suuf si ci kawam, na xam ñu taxaw ca bopp ba xoo ko ne ko yow diw doomi diw, dana ko dégg de, du mënta tontu de. Nga ne ko fàttalikul kóllëre gi nga xam ne ci nga doon dund ba dee ci. Lu daa bu ko defee tamit nga ne ko mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa annaka radita billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa bil qur'ani imaman fa inna munkaran wa nakiran yaxudu kullu wahidin minhuma bi yadi saahibihi wa yaqulu intaliq bina ma naqudu inda man luqina xujjatahu. Fa bu ko defee ne fa yakunu llahu xajijuhu min dunihima. Moo tax loolu boo ko waxee néew, ñoom ñaar ñëpp kenn ku daf tey téye ci loxo moromam ne ko nañ dem waay, kii kay luñ koy laajati koo xam ne baat yañ koy laaj yàllaa ko koy sax kay jeexal nañ ci moom, nañ dem. Yàlla nañu ko yàlla defal. Te xadis boobu Tabaraani moo ko solo, demal ca Kabir, boo demee da nga ko ci fekk. Kon nag yëpp gannaaw bu nit ki génnee àdduna bëgg nañ ko ko defal, te wallaahi ku koy weddi boo deexee bëgg nga ko la ko defal. Ko nit ñi dem ñi denc la ba pare, xam ñu fa des lu toll ni ku loj gëléem fees ko séddale yàpp wa, ñi desee fa di la koy wéttale. Tey bu ñu la wéttalee jàng alxuraan ak ñaana la dana gën a baax. Xam ñu tolloog sa bopp bi di la fàttali baat yi malaaka yi war laa laaj. Su boobaa kay ñoom ñëpp kenn ku ne da yonentu ne fay téye ci loxo moromam ne ko nañ dem, kii kay lañ ko doon laaj yàlla tontul na ko jeex na. Su ko defee kon loolu lu ama am solo la, jar na sax nit ki bu deexee mu dénkaane ko ñu defal ko ko. Loolu am na solo. Sa doom jooxoolu wax ko ko mu defal la ko, wala sa mbokk su ëllëgee dana mën a baax, ndax fee ñu jëm wallahi ala kulli haal intervention yii xeegut fa de, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee nag kon li ci des mooy nit ki génn na àdduna, suul nañ ko, ñaanal nañ ko. Su ko defee léegi nag xabru ba moo fa des. Xabru booba ala kulli haal bëgg nañ ay mbokkam yu ko jege, léeg-léeg nañuy dem di ko ñaanali, dem di ko siyaara ji, loola baax na ca. Ki xas dee bis booba dafay soxlawoo ba du mën a togg ñam, dëkkandoor yépp nañ togg seeni ñam. Su ko defee tamit yóbbul ko ko, ndax ñooña nekk fa man koo xéewloo. Bu xasee dee jël ay fleur di ko teg ca kaw xabroom ba, lislaam yoonalut ko, du suñ diine. Nañ baxi ña koy def ña koy def. Su ko defee tamit yenn màndarga yi bindab tabla, diw la, doomi diw la, ane sàngam, ñun ñoo ko soxla, waaye foofa moom ki xas dee moom soxlaatul loola. Waaye def ci màndarga moo xam ne tamit comme dafa faa nekk ak ay dëkkandooram, boo ko bëggee seeti da nga mën a xam loola tamit màndarga mu xam, loola tamit dara nekkut ca feeñal màndarga yooya. Su ko defee nag kon mbir yaa ngoog, nañ ciy bàyyi xel. Bu yàlla dogalee nit ki dee fekk ba muy génn àdduna jigéen la, dafa ëmb, ëmb ba dem na ba mat, médecin bi xam na bu ko opéré doom ja mën naa génn dund, nañ ko opéré sowe doom ja, yaay ja moom dee na.
Waaye pour bu fekkee jàpp ne na ñi mën koo génnee fa mën a jaar, te loolu du yomb de, ndax doo am doom doolee koy def man di matu. Waaye léegi nag suñ médecins yi dañoo xereñ, bu mënee jàppandi baax na, bu jàppandi wut ñu opéré ko. Su wóoree ne nag doom ji moom matut wala buñ ko génnee dafay dee, su boobaa ala kulli haal nañ ko bàyyi rek ñi robaale ko ak yaay ja. Waaye daal feek ñi ngi yaakaar ci moom ak dund, nañ ko sowe. Su ko defee denc yaay ja, doom ja moom mën a sowewu. Loolu nag su fekkee ab jullit la, yàlla dogal mi ngi ëmb, loola mooy atte ba. Su fekkee kitaabiyatu la, waaye kitaabiyatu boobu di ab nasaraaniya wala muy yahudiya, jëkkër jëb jullit la, nañ ko rob. Su ko defee ci xabru, diggante xabru jullit ñi ak ñu dul jullit. Loolu la lislaam wax: ida kaanat kitaabiya wa fi batniha janinun li zawjiha al muslim dufinat bayna maqbaratay muslimina wal kuffaar. Dañ koy rob ci diggante jullit ñi, armeelu jullit ñi ak diggante armeelu yéeféer yi, ndax kii du jullit, kenn du ko yóbbu ci armeelu jullit ñi, du xéeféer, ndax maanaam xéeféer gi mu doon, maanaam nasaraan gi mu doon, doomi jullit ji mu ëmb moo ko sowe. Am na sax ñu ne doom jooju la muy nekk nekk xale ci la ñuy jël yaay ja aj ko ca, ndax doom jee gën a foor yaay ji mu ëmb, ñi atte ko ca, suul ko ca armeelu jullit ña. Ñii ne nañ ko suul ci diggante armeelu jullit ñi ak armeel ñu dul jullit. Moo tax Bayhaqi yu solo na jëlee ko ca Waasilatu bnu Asqa, mu ne rob nañ benn jigéen goo xam ne nasaraaniyatu la, fekk dafa ëmb benn doom boo xam ne jëkkër ja jullit la. Su ko defee nag ñi rob ko ci place boo xam ne duul armeelu jullit ñi, duul armeelu nasaraan yi. Nii la texte bi demee. Mu ne annahu maanaam dafana imraatan nasraniyatan fi batniha waladun muslimun fi maqbaratin laysat bi maqbaratin nasara wala muslimina. Kon képp koo xam ne da ngaa dem takk ca nasaraan ya, yàlla dogal mu ëmb doom, nga dee ba ko fi, moom mu dee kon ànd ak ëmb ba, suñ ko mënee sowe nañ ko sowe te moom denc ko ca armeel yi nasaraan ya. Su fekkee mënuñ koo sowe, nañ ko denc ci diggante armeelu nasaraan yi ak jullit ñi. Su ko defee kon nag sopp nañ ci jullit bi mu dénkaane ne dama bëgg su ma dee nañ ma yóbbu ci armeelu sàngam, nañ ma denc ci place sàngam. Testament yooyu nañ koy def, wax ba wax fi nga bëgg ñi denc la, wax ñi nga bëgg ñi jullee la, wax ñi nga bëgg ñi sang la, wax tamit ñi nga ameel bor ak ñi la ameel bor. Testament boobu def ko taxut a dee, ñàkk ko def terewut a dee. Booy dénkaane nag, dénkaaneel fu baax foo xam ne gaa yu baax ya lañ fa denc, ndax yàlla kat dafa ne sama yërmande ji jege nañu baax ña. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Muhsinina yooyu nag ku ñu fa denc rek, yàlla mën na laa dimbale, xéegal la ci seen rafetal googa yow tamit ba sa lépp gën a mën a baax. Kon nañu def testament. Su ko defee bëgg nañ tamit, sopp nañ denc jege ñaale yépp ay mbokk buñ mënee nekk benn place, nga xam ne bu ëllëgee kalee ni siyaara si day yomb, ndax bu xegsee ci place ba rek xegg na ca ñëpp. Kon buñ ko mënee fi ñu rob baay jeeg, maam jeeg, doom yeeg, soxna yeeg, jarbaat yeeg, sët yëpp, bu mënee nekk benn place day gën a yombal ña koy siyaare. Te loolu tamit lu ama am solo la, moo tax nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Fi ñu denc armeel tamit mën nañ koo defal màndarga bañ xam ne fii diwa fi nekk, moo xam màndarga mu mën a doon rek, ndax yonent bi moo ko njëkk a def. Keroog ba Usmaan ibnu Mas'ud mooy ki njëkk a génn Madinatu Munawwara, moo fa njëkk a génn àdduna, yonent bi jëloon na benn xeer def ko muy màndarga ca xabroom ba bañ xam ne fii Usmaan lañ fi denc. Ibnu Maaja moo ko solo, mu bokk ci hadiisu Anas yi, mu ne yonent bi alama qabra Usmaan ibnu Mas'ud bi saxratin. Riwaaya bi nga xam ne Abu Daawuda moo ko mu indi, dafa ne dafa xenu aw doj teg ko ca fa tolloog bopp ba. Bu ko defee mu ne fii ngeen di xamee xabru suñ mbokk mi fii muy Usmaan ibnu Mas'ud. Kon loolu dara nekkul ci. Su ko defee nag mu des jàng alquran ci xabru bi te fekk ma ngi ci biir, yéen ngeen nekk ci kaw di ko jàngal. Boroom xam-xam yi dañ cee wuutee, ñenn ñu bari dañ ne loolu dañ koo sopp, te loolu mooy li gën a wér. Nit ki génn àdduna ñu joxel ko dog, fekk ma ngi ci biir, jàng leen suratul mulki, jàng leen yaasin, jàng leen ixlaas. Ña wax ne dañ ko sopp ñu ngi tegtaloo asar bi nga xam ne Ibnu Omar moom moo ko dénkaane woon ne man de sopp naa nañ ma jàngal sama xabru bi gannaaw bi ma dee bañ rob ma njëlbeenu suratul baqara ak mujj, te waxoon naa la ko ñetti aay yi njëkk ci baqara Ak ñetti aaya yi mujj ci suratu Baqara. Mun naa xam Ibnu Omar nag boo gisee mu dénkaane ko ñetti aaya yooyu, làmboo gim làmboo ci tagg téereeb Yàlla bi ak li mu làmboo ci gëm Yàlla ak gëm malaaka yi ak gëm téere yi ak gëm maanaam yonantu yi ak li mu làmboo ci sàkku njëggal ak yërmande ak ndimbal Yàlla ci noon yi. Moo tax moo wax ko, ndax boo gisee aaya ja boo ne maanaam amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna ahadin min rusul wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al masir. Demeet lépp nekk di ñaan gannaaw bi mu indee gëm Yàlla carrément ak ponkam ya. Boo jëlee alif laam miim daalikal kitaab, téere bi rek lay tagg ba ca ak xaaj bu njëkk ba ca ulaayka ala hudan min rabbihim ulaayka humul muflihuna. Kon yooyu dara nekkul ci. Kon jàngal nit ki alquran gannaaw bi mu génnee àdduna dara nekkul ci. Ibnu Omar ab saxaabi yu la, mooy ki ko dénkaane te kenn gënu koo xam sunna. Ñaara mën a am, ndax nit ki bu jàngee alquran làmmiñ bu takkaayoo yiw, bu ñaanatee Yàlla nangu. Naka noonu tamit bu jàngee alquran ne jël naa payoor ga xéene yool bi diw, Yàlla mën na ko koo jox ci ngëneelam. Kon nag nañ ciy bàyyi xel, loolu lu baax a baax la. Waaye daal waxoon naa la ne la kaamil mooy lu mat, li gën a baax nañ koy defal ku mat. Waaye ku dee ñu ne kaamil te fekk bëggutoon kaamil, daanut ko jëfee, daanut ko jàng, daanut ko jàngalu, sopputoon ña koy jàng ak ña koy jàngale, kooka kat boo ko jàngalee kaamil boo muy tuut kaamil ba da koy gën a sonal rek. Defal leen ko fi daawu yooyu téere yi indi basmala 10,002, salaatu ala nabi boo man 1000, ixlaas 10,002, demeet laa ilaha illallah 70,000. Yooyu yëpp ay fidaawu la yoo xam ne ku ko ñaan sellal ko yéene ko néew bi, Yàlla ci njërmandeem ak mbaaxam mën na caa dëgg yërëm néew bi, defal ko yiw woo xam ne wu rëy la. Dana dagan tamit tabaarakallaahu ab néew buñ ko dencee ba pare, Yàlla dogal xabroom ba ndox ma dem ba yegg ca, mu mel ni géej gi ak yeneen yu mel ni moom, wala ñu ne suuf si ñu denc ko diwa ko moom, coow le nar caa am ak yooyu te mënuñoo jéggale, mën nañoo sulli néew ba ci sartaab. Buñ ko sullee yàquwut, nañ ko sangaat, sangaat ko, julleexaat ko. Su fekkee ne nag yàqu na nag, nañ ko suturaal rek, jël yax yooya ak fuñ ko mën a denc. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax nabsul xabri wa naqlil mayti, mooy yu sulleeb néew ak toxal ko. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ne bu ñu dencoon néew bu fekk sànguñ ko, dañoo fàtte woon xam naa sàngaay ga, kon nañ ko sulli sàng ko. Su fekkee ne dañ koo dencoon sanguñu ko, tey wóor nañu ne yàqoogut, nañ ko sulli sang ko, sàng ko, jullee ko. Wala ñu dencoon ko te fekk julleewuñ ko woon, nañ ko sulli, bu ko defee sang ko, sang ko, jullee ko. Buñ ko defaloon yooyu yépp, waaye fiñ ko denc ragal nañ ak ay gar ya ñëw nañ fa ba sulli ko, wala ndox ma dem na ba yegg ca xabru ya di ko yàq, tey li xew léegi ci armeel yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mel noona. Xalaa kulli xaal, sharia dana may ñu sulli néew booba, toxal ko ci place boo xam ne jëmmam dana fa mën a maanaam ñoŋee. Moo tax lii tegtale daga nag sulleeg néew ay mbir la. Bokk na ci Buxaari lim solo, bokk ci xadiisi Jaabir yi, mu ne yonent bi ñëwal na Abdullah ibnu Ubay gannaaw bañ ko dugalee ca biir xabroom ba. Yonent bi digle na nañ ko génnee, ñi génnee ko, fa wadaahu ala rukbatayhi wa nafasa alayhi fi riiqihi. Yonent bi teg ko ca ñaari bët hóomam ya, du ko defee tafli ko, maanaam mooy jël tafli tam ya riix ko ko, jàllar bi ko solal ko yéreem ba, ñi delloo xat ko. Dëgg dëgg yonent bee baax ak kii xoolal ni mu bañee woon yonent bi, waaye moom yoonam. Waaye gis nga ko ba Yàlla ne ko waroo ko woon a jullee, wala tusalli ala ahadin minhum maata abada wala taqum ala qabrihi. Naka noonu tamit naka noonu loolu kon texte la boo xam ne dafa koo saxal na ko. Yonent bi def na ko Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul ngi nga xam ne mooy rasul munaafiqiina yi, tabaarakallaahu, ngir ak rafetal rek Ak doomam jooju di Abdullah ibnu Ubay, moom tamit nit ku baax, mook baayam ñoo bokk tur. Waaye boo ne ibnu Salul rek mu dellu ca baay ja, boo ne Abdullah ibnu Ubay rek xem ca muy doom ja. Yoolu yàlla yonent bi def na ko ngir teralee ko baay doomam ji, ndax doom baay ju baax, maanaam doom ju baax baay du xeebu ca moom ak nu mën a mel. Moo tax sax ba muy ŋàññi yonent bi moom doom ji digaloon na, ñaanoon na yonent bi ne ko jox ma ndigal ma dem ma dagg doxam nga, mu ne ko bàyyi ko, xëpp naa def. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu saxaabaam yi génnee nañ ay néew yóbbu leen Taayif. Wa marru bi qabrin anna bihi xusnan min dahabin wa qaalu min antum nabashtum anhu asabtumuhu maahu fabtadaruhu nnaasu fastaxrajul xusna wa hadha al qabru huwa qabru abi rigaal al mushrik. Mu ne solo nañ ne su yonent bi solo na saxaabaam yi ba ñu génnee jëm Taayif, ñu romb benn xabru, benn bànqaasu wurus ma nga ca. Ñu ne ko waay, ñu ne mu wax leen ne wa qaala lahum, fekkee ne yéen ñi da ngeen koo sulli, def ngeen lu baax. Yonent bi leen ko wax de, ñu njëkkalante dem sulli ko, dem jël wurus woowa def ko ci lislaam. Waaye ndeketoo xabru ba xabru abi rixaal moomu la, mushrik muy bokkaale kat boobu nga xam ne moo àndoon nag tabaarakallaahu Abraha dem jàmbu mbokkam ya, la ca xew ku ne xam na ko. Su ko defee kon nag sulli xabru am na ay mbir yu koy waral, koo xam ne dañ koo dencoon ñu sulli ko, toxal ko, yóbbuwaat ko feneen. Yooyu yëpp shariha am na ay ilal yoo xam ne bu gaaree dana dagan maanaam ñu def ko. Kon booba yonent bi moo solo woon saabaam yi bañ jëmee Taif ñu def loolu. Imaam Ahmad ibnu Hanbal mu ne gaskat yi buñ doon gas xabru bi fàtte fa dara, comme tey dañoo suuloon néew bi fàtte fa xaalis wala kalpe bu am dara, te xaalis ba nekk loo xam ne mat na nisaab, fàtte fa lu mat 100 000 mbaa 50 000 mbaa nangam, dañ koy sulliwaat jël loola jariñoo ko, ndax loolu kuy dund daf koo soxla. Moo tax mu ne ida nasiyal xafaaru wa ida nasiyal xufaaru masaxatuhu fil qabri xafaaru ida nasiyal xafaaru masaxatuhu fil qabri jaasa an yunbasha anha. Ak nga doon gas am lu fat wadd dugg ci xabru bi, ndeke yow da nga ko fàtte woon ba suulaale ko, lu mel ni sémmañ wala ay dërëm yooyu te mu nekk loo xam ne mat na nisaab, dañuy sulli néew bi jëriñoo xaalis boobu. Ndax lislaam diina ju fonk xaalis la, ndax ci la ñuy mën a ci la suñ dund bi sukkandiku. Naka noonu Shaafiitu mu ne xaraam nañuy toxalam néew jëlee ko ci réew jëmee ko ca réew gannaaw bañ ko robee ba pare, comme xas nañ ko rob ñu koy toxalaat di ko sulli yóbbu ko ci te benn xel la warulu ko. Shaafi'i moom da koo dàq, mu ne lu dul koo xam ne dañ koo dencoon nga sulli ko yóbbu ko Makka, wala nga sulli ko yóbbu ko Madina, wala nga sulli ko yóbbu ko Baytil Maqdis, loolu dara nekkul ci. Waaye Malik moom nee na dagan na ab néew gannaaw buñ bam génnee àdduna mën naa deexee ci dëkk bii nga toxal ko yóbbu ko ci dëkk boo xëpp yaakaar ak dëkk boo xam ne yaakaar nga ne yërmande yàlla foofu la xëppee, ndax ña ko dëkkee jaamukatu yàlla lañ, jàngkatu alquran lañ, ñu sell lañ, wala ña ko dëkkee foofu la mbokkam ya gën a bëri. Mu ne buñ ko denc toon loolu dagan nañu def ko. Même Malik nee na buñ ko dencee ba pare te ragaluñ soppeeku néew ba, xalaa kulli xaal lu mel ni tabaarakallaahu, lu mel ni géej gi ñëw bëgg a labal xabru ba, wala lu mel ni ndegment yi bëgg di ko lekk ak yu mel bëgg ko lekk ak yooya yëpp, wala fuñ yaakaar ne barke nga fa ngir ña fa dëkkee ñu sell lañ, ñu baax lañ, nga toxal ko yóbbu ko foofa njëkk rob ga ak gannaaw rob ga yëpp. Malik nee na moom dagan na. Kon toxal néew ne dafa dee fii rek nañ ko yóbbu dëkk sàngam jërut weddi. Imaamu Malik d'accord na ca, rawatina bu fa mbokk ya gënee bëri, bu gën leen a jege ca siyaare ba, rawatina buñ yaakaaree barke ca place ba ngir ñu sell ñu baax ña ko dëkkee, ndax inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina la alquran wax. Kon toxal néew yóbbu ko dara nekkut ci. Xanafi yu yi nee nañ kenn sibut ko, maanaam ñu ne dagan na, dara nekkut ci, sopp nañ ko. Su ko defee kon nag yooyu dara nekkut ci. Saxaaba yi daan nañ ko def. Boo jëlee Abdullah ibnu Mulayka moo wax ne Abdurahman ibnu Abi Bakar ma nga gaañoo ca Éthiopie, terewut dañ ko toxalee Éthiopie indi ko Makka. Foofa lañ xëpp yaakaar, mu xëpp barke, mu xëpp leer, mu xëpp réseau. Su ko defee nag fa lama qaddimat Aïchatu Atat qabrahu, ba Sayyidatuna Aïsa ñëwee dem na ba ca xabroom ba. Su ko defee kon nag loolu am na ba mu ñëwee lu mu ko wax, dafa ne ko su ma teewee woon sa mbir mi kenn du la rob fii. Bu ko defee kon nag lu dul fi nga génne àdduna mujj wax loolu. Kon nag loolu lépp dagan na. Kon nag lislaam dafa yaatu, lislaam diine yaakaar la, lislaam diine joo xam ne tamit diine yomb la, lépp lu cay dugal ak jafe rek doola bokkatut ca. Nit ki génn àdduna tamit bu baaxee foog ñu jooy ko, jooy niiw dara nekkut ci, waaye li bon loo mën a jooy, bul wax sa làmmiñ wi lu yàlla gërëmut, bul pes sa bopp, bul xotti sa yére, bul fa nekk di ngëwlu. Yonent bi keroog ba doomam ja Ibrahima génnee àdduna, fekk juróom maanaam mi ngi amoon 17 weer, yonent bi jooy na ko. Naka noonu tamit jooy na lenn ci ay saxabaam bañ génnee àdduna moom yonent bi jooy na Usmaan ibnu Mas'ud ba mu génnee àdduna, Saad ibnu Muaaz waa ju baax jooju nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna malaaka yi dañoo wàccoon bokk di ko jullee. Am Jibril yonent bi laaj ko ne ko nu ngeen def ba xam ko, mu ne ko hii kii ñoo leen ko gën a xam, wax ko yonent bi, mu ne ko dafa bëri lu mu doon jàng xul walaaw, moo tax mbiram dafa siiw ci asamaan. Ku bëri loo jàng xul walaaw rek waa asamaan dañ lay xam nu raw ni lay waa suuf di xamee. Bëri na ku siiw fi fekk siiwut ca kaw, bëri na ku siiw ci kaw fekk siiwut ci suuf. Ku bëgg nag siiw ca kaw del bëri loo jàng xul walaaw. Saad ibnu Muaaz moomu ba mu génnee àdduna yonent bi jooy na ko, Usmaan ibnu Mas'ud jooy yonent bi jooy na ko, Ibrahima yonent bi jooy na ko, jooy na tamit lenn ci ay doomam yu jigéen, Roqiya toog, Seyna boog, Umu Kulsoom ak gaa yu baax yooyu bañ génnee àdduna yonent bi jooy na leen. Mu jige saxaaba yi ne ko waaw yow mii ñiy roy booy jooy ñun nuñ mën a def? Mu ne billaahi xol bee yërëm rek, waaye làmmiñ wi du wax lu dul lu yàlla gërëm. Innal ayna tadma'u waaye wal qalbu yaxsunu wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Wallahi luy gërëm loo suñ borom rek lañ wax. Su ko defee nag keroog la wax ne wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahsunun. Xadis boobu Buxaari yu moo ko solo. Naka noonu tamit Saad ibnu Ubaadata moom ci boppam dafa tawat ak tawat, yonentu bi ñëwal ko di ko seet si ànd ak Abdurahman ibnu Awfin ak Saad ibnu Abi Waqaas ànd ak tamit Abdullah ibnu Mas'ud. Ba mu ñëwee mu fekk ko ci ak xëmte ndeysaanam, mu génn àdduna. Ñu ne ko yaa rasulallahi rek daal di jooy. Falammaa raa yonentu bi mu gisee ndeysaan gaaya di jooy, mu ne xanaa déggu leen li yàlla wax, li yonentu bi wax, xanaa déggu leen allah tasma'u anna allaha laa yu'adhibu bi dam'il ayni wala bi xusnil qalbi walakin yu'adhibu bi hadha. Mu ne yàlla du mbugal benn néew ci jooy yuñ koy jooy, du mbugal benn néew ci njàqare xol giñ ko jàqal, waaye mi ngay mbugalee ci làmmeñ. Boo waxee lu bon rek mu ne torox nañ, moo ma yor leen sama tabaski mi, moo ma daan fayal courant bi, moo yore woon ndox mi, moo ma daan dimbale sama jàngi doom yi, di jàmbatoog yu kenn xamut. Kàddu yu bon yooyu la la yàlla mbugalee, mais sax du ko mbugalee néew bi. Lu dul néew ba bàttale woon na su ma deexee na ngeen jooy, na ngeen jàmbatu, na ngeen wax bañ xam sama taxawaay. Bu loolu xamul kenn du ko ca mbugal ndax deful ca dara. Wala taziru waasiratun wizra uxraa. Saad ibnu Muaaz nit ku baax kooku ba mu génnee àdduna yonantu bi teew, Aboubacar, Omar. Keroog la yonantu bi ne fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi inni la arifu bukaa Omar min bukaayi Abi Bakar wa ana fi xujrataya wa kaanu kama qaal nabiyu ruhamaau baynahum. Wallaay keroog ba mu génnee àdduna yonantu bi ne keroog laa xam jooyi Omar ak ci jooyi Aboubacar, fekk maa ngi ci sama saal ba. Su ko defee rek la yàlla waxoon ne daal sama saxaaba yi ruhamaau baynahum, ñu am yërmande leen ci seen diggante. Loolu dafa ko gën a dëggal. Kon dafa bëgg a wan ne hadis bi dafay tegtal ak jooy ci kàddu yonentu baa ngi ca saalam ba di dégg seen jooy ya. Mu xàmmee ne mu ne jooy yooyu de Aboubacar la, jooy yooyu de Seyduna Omar la. Jooy yaa nga xiir lool ba yonentu bi xàmmee ko foofa. Su ko defee kon nag nit ku baax ku ko ñàkk foog nga jooy, waaye daal lu jooy ya métti métti, lu ronkañ ya bëri bëri, lu xol ba jàq jàq, bu la kenn waxloo ci sa làmmiñ wi lu la yàlla jéppee, loolu rekk la yàlla bañ. Ku sa baay dee nga jooy, rawatina baay ju baax. Ku sa yaay dee nga jooy, ndem yaay ju baax. Ku sa soxna dee buy ku baax nga jooy. Demeet ñu mel noona, ku leen ñàkk sa xarit, sa àndandoor, sa soppe, fokk nga jooy, ndax xol bi yàllaa ko bindee yërmande. Moo tax keroog ba Seyna bu génnee àdduna, jigéen ñay jooy, Omar Nekk ci seen diggante di leen dóori arrière, baxi leen jooy yi. Yonentu bi jàpp ko ci loxoom ne ko mahlan yaa Omar, Omar defal nànk waay. Waaw waaw, dañuy jooy ak yéen, dara nekkut ci, nañ jooy. Waaw waaw. Kon nag innahu mahma kaana min al ayni wal qalbi fa min allah wa min ar rahma. Mu ne ko jooy yi fekk mi ngi bàyyi ko ci xol ak ci bët, ci yàlla rek la bàyyi ko ak yërmande. Waaye su bàyyee ko ci loxo di xottee ko toj ay kaas ak toj télévision ak di wax sa làmmeñ wi lu yàlla gërëmut, boobaa fa min shaytaan, ci seytaan la bàyyee ko. Kon nag jooy manta ñàkk, ku ñàkk ku baax faw nga jooy. Moo tax fokk nit ñi di dégg hadis yi. Boo déggee yonent bi naan wa inal mayita la yu'adhibu bi bukaayi ahlihi, loolu foog nga jàng naxu moo tax nga mën a dégg hadis bi. Maarifa la de, dafa ne wa inal mayita, naka néew bii. Waaye fekkoon ne dafa ne wa inna mayitan la yu'adhibu bi bukaayi ahlihi, kon ku deexati buñ la jooyee rek ñu mbugal néew ba ci biir bàmmeelam. Mais wa inal mayita la wax. Kon loolu néew bi maarifa la. Lu waraloon loolu, benn yahood bu bon di def lu bon moo dee. Moom nag ba muy dee mu bàttali ne na ngeen ma teg ca kaw tóoj ya, bàkk ma bañ xam ne jàmbaar dee na. Ba mu dee nag gaa yi teg ko ca kaw tóoj ya di ko bàkk, di wax wax ju garaaw, di jooy. Yonentu bi ne wa inal mayita, naka néew bii, waxul néew rek de, wa inal mayita, naka néew bii la yu'azabu, def na mbugal bukaay ahli ci jooy gaa yi koy gaa yi jooy bi sababu bukaay ahli bi, maanaam ci sababu jooy ak gaa yi jooy yi koy jooy mooy ñooñam ñi. Moo tax bul gisati xadis boobu rek ne kon ndeke ab néew bu dee buñ ko jooyee dañ ko koy mbugal. Déedéet, di bu doon loolu néew yépp di ñu baax ñu tekki dañ leen mbugal, ndax néew bu baax bu tekki boo dee faw ñu jooy la. Waaye moo tax boo jàngul naxu dëgg dëgg, jàng balaaxa, doo mën a xam waxi yonantu bi, doo mën a xam waxi alquran, doo mën a xam tamit waxi arab yi. Waaye am néew ku dee ñi jooy la, waaye fekkee ku dee ñi jooy la, boo jooyee gaa yi mbugal la ko sa biir bàmmeel nga dem safara, yow duxoo ca dara. Wala taziru waasiratun wisra uxraa. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lislaam a ngoog, waaye jooy nañ bàyyi déjjatu, nañ bàyyi himmatu, nañ bàyyi jàmbatu, nañ bàyyi pes suñuy lex, nañ bàyyi xotti suñuy yëre yi, nañ bàyyi gaj gi suñ xar-xaram yi. Yonentu daana wax ne laysa minna man shaqal juyuba wala tamal xuduuda wa daa bi daawal jaahiliyati. Mu ne bokkut ci ñun koo xam ne dafa am musiba rek di xotti ay mantoom, di pes ay lexam, di xooxooy jaahiliya, torox nañ fuñ jëm. Waaye foo jëm fa nga baxee koon rek yàlla la yore woon. Kon nag nañ bàyyi loolu. Dafa daan wax ne ñeent dafa bokk ci mbiram jaahiliya, baleen ko, mooy tiitaroo ay askan ak dëbb ci askan, tabaarakallaahu, ak di jéem a nàndalu ci biddiw yi ak dëjëtu nit ku dee. Dafa daan wax ne arbaun min amril jaahiliyati laa yatrukuhunna: alfaxru fil ahsaab wa taanu fil ansaab wal istisqaau bin nujum wan nihaayatu alal mayti. Ñeent yi lislaam dafa koy bañ, jaahiliya ñoo ko doon def. Koo gis foo ne yaa ko gën askan, tabaarakallaahu, di xas nit ñi, ak foo jël yaa ngi tiitaru naan man garmi laa demeet. Bu yàlla ji tawee nga ne yàlla tawal nañu ci biddiw yi, ndax biddiw yi ñooy composé yàlla ji taw, nga ne mutir naa bi nu yin. Déedéet, yàllaa ñu tawal, waaye bu leen waxati biddiw yi, yàlla da ko caa jaarale rek. Soo ko naka noonu tamit nit ki dee ngay déjjatoo ko yu ne ngay wax, loolu lépp lislaam dafa koy bañ. Waaye nag jooy moom dara nekkut ci, ndax yërmande dong la. Nit ki nag bu génnee àdduna, soxna yam bàyyi gannaaw dañ koo war a ténji 4 weer ak 10 fan. Yàlla ku bari yërmande la. Yonentu bi nee na ténjal ku dul jabar 3 fan la. Ku sa baay dee mën nga koo ténji 3 fan, mooy rek ñaawlu ko 3 fan. Waxuma ngay muuroog yooyu, muuru moom dafa la jaa waroon a fekk. Booy góor ténj ko 3 fan, booy jigéen ténj ko 3 fan, buy sa mbokk ténj ko 3 fan. Waxuma muuru nag, waaye rek mooy tabaarakallaahu ñaawlu ko, miseer ko. Bu 3 fan ya jeexee ténj ga jeex na. Waaye mu ne nag ku sa jëkkër génn àdduna da nga koy ñaawlu 4 weer ak 10 fan. Yàlla dafa bëgg a wane ne maanaam yërmande ji soxna yi am ci seen jëkkër yi moo ëpp jiñ am ci seen baay yi, moo ëpp jiñ am ci seen doom yi, moo ëpp jiñ am ci seen mbokk yi. Moo tax ténj ak jabar di 4 weer ak 10 fan, ténj ak mbokk ak say waajur ak say doom di 3 fan. Ndax diggante jëkkër ak jabar dafa jege. Bu jabar melee ni mu war a mel, jëkkër mel ni mu war a mel, wallaahi yërmande ja ñuy amante kenn ku nekk di ko nëbbal sa morom di ko ko dencal, wallaahi moo ëpp yërmande doom ci baay, Moo ëpp yërmande xarit ci xarit, moo ëpp yërmande mbokk ca mbokkam ma. Moo tax nga koy ténji 4 weer ak 10 fan yoo xam ne doo sañse, doo sol takkaay yoo xam ne ku la gis man di góor gu bon mën na laa tàppaas. Ténji du dara lu dul bàyyi taarlu ci colaay ak ci takkaay rek kese, lii rek la. Bul sol yére suwaay yi, bul tusngelu, bul tuuroo yenn parfum yi, bul sol yére yu rafet yoo xam ne foo romb ñi lay joxañ. Waaye amaa muuru ba sa jëkkër deexagul lañ la ko digal, ñàkk a génn ci lu dugut farata ba sa jëkkër génnee ba mu génnagul àdduna lañ la ko digal. Waqarna fii buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Yooyu rek, loolu rek mooy tënj, xamul leneen. Boo demee nag màgget ya ak seen téere ya, lemal sa tànk yi, bul nangam, yooyu yëpp da ngay tëdd, da ngay bul fóot nangam, tey tilim bi ray lay de, dawat na bu toolee tàngoor sa néer sa yére ya néew, bul sangu lu dul àjjuma, koo jege xasawal ko, da ngay tëddee paaka léegi nga xalu nga mu jam la nga fekk sa jëkkër ji. Yooyu yëpp waxi caaxaan rek la, nañ ko bàyyi. Kon nag tënj du dara lu dul bàyyi taarlu ci colaay ak ci takkaay. Yàlla ku bëri yërmande la. Doom aadama ji ngay tënj, yow jëkkër ji, yow jabar ji, ba muy nekk ak nit ñi cay wal rooxu 4 weer la fa defoon, 10 fan yi dañ ko dëggalee lim ba rek. Moo tax lam nekkoon ñi doola war roox, mu door a exister di dund, di lekk ci la yaay jay lekk ak la baay jay lekk ak lu diir bu toll noonu tamit, moom nga koy ñaawlu fekk ko ci biir, fekk mi ngi ci biir bàmmeelam. Ak ñaareel bi, yërmande gi dox diggante jëkkër ak jabar. Wa ja'alnaa baynakum mawaddatan wa rahma jooja, loolu balaa jeex takk ci jigéen gi gannaaw bi jëkkëram deexee, ndéem mën na jabar fokk mu mat 4 weer ak 10 fan. Waaye diir boobu du soxla góor, diir boobu du soxla benn bànneex, du soxla benn taar, du soxla dara ci àdduna. Bu yooya jeexee nag, misère yooya ak ñëwent yooya ci lay door a dee ferñeent ya. Moo tax gis nga bi ko alquran waxee ak fi ko science trouvé ak léegi sax matagul 100 at. Te xoolal fi ko alquran waxee léegi rek ëpp na 1400 at. Ne maanaam jëkkër bu génnee àdduna, misère gi muy bàyyi ak yërmande gi ak ñëwent gi muy ay ferñeent yuy dund ca xolu jabar ja, yooya balaa ñoo dee dëgg-dëgg bay jeex tàkk ba jigéen nga di soxlawaat góor, di soxlawaat sañse, di soxlawaat jaagar jaagar yi, lu mu néew néew dana mat 4 weer ak 10 fan. Moo tax alquran ne wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Kenn du alquran. Kon nañ ci bàyyi xel, lii mooy tënji. Su ko defee ya ca des yëpp, bu fekkee bureaucrate nga demal liggéeyi, waaye yonentu bi neen del fanaan kër gi ngay tënjee rek. Bu fekkee da nga xam ne tool demal bay, bu ngoon jotee nga fanaan kër gi. Bu fekkee commerçant nga demal nga liggéey ci marché ba, waaye bul tukki, bul génn dëkk bi ngay tënjee. Loolu lañ bañ, bul fanaan àll, loolu rek lañ bañ. Waaye nag fu dul àll, fu dul kër gi rek mën ngaa xëy dem fa, bu ngoon jotee nga ñëw fanaan fi nga war a nekk, dara nekkut ci. Waaye da ngay tënji, da ngay taxal sa da ngay tàll sa tànk yi, da nga koy bank ak boo ko fi bankee 4 weer ak 10 fan, bu jeexee dootoo doxati de. Boo ko fi tàllalee boo moytuwut, bu 4 weer ak 10 fan bu jeexee dootoo ko bankati de. Doo fóot, bu sa yére yi néewee tilim bi ray la, doo sangu lu dul semaine, tàngoor wi koo dend ak xasawal ko. Da ngay tëddee paaka léegi mu jam la nga dee fekk sa jëkkër ji. Doo sangu, doo peñew, doo def nangam. Ma ne la lépp mën nga koo def ba mooy sañse ci takkaay ak ci colaay. Ya ca des yépp kenn terewut la ko. Buy lu ñuy digal, digaloon nañ la ko njëkk sa jëkkër ji dund, njëkk muy dee. Buy lu ñuy tere, tere woon nañ la ko njëkk muy dee. Kon nag tënj yi nañ koy bàyyi, nañ ko compliqué. Boo demee xeet wu nekk ak seen tënj yi bopp, foo ca dem seen téere yañ ca jàng mag ña doo ko fekk fenn. Saalum saalum yeeg seen tënji, bawal bawal yeeg seen tënji, jolof jolof yeeg seen tënji, séeréer yeeg seen tënji, tukulóor yeeg seen tënji, olof yeeg seen tënji, manjaago yeeg seen tënji. Yooyu yëpp boo ca dem ay magay ñëw di la ko jéem a jàngal, te maanaam yooya teguñ ko ci benn texte lu dul ci ay xuraafaat yoo xam ne lislaam xamu ko. Nañ ko bàyyi xel. Nit ki bu génnee àdduna na ñëpp ñoŋeel seen làmmeñ ci moom. Buñ xamee ci moom lu baax nañ ko wax, buñ xamee safaan ba nañ ca maandu. Waaye nit ki génn àdduna ngay ko koy xas di ko jëw, xamoo foo ko jéggaloo yàlla. Bu ëllëgee nga dee ñu jël sa lu baax li fayal la ko nga dem safara. Yonent dafa daan wax ne laa tasubbul amwaata fa innahum qad afdaw ila ma qadimu. Kon nag ñooñu xegg nañ ci lañ fañ jëm, bàyyi leen leen ngeen leen di saaga. Daana wax ne tamit dee leen tudd way rafetali seeni néew yi te ngeen fegu ci lu ngeen xam ci moom ci lu ñaaw. Udkuru mahasina mawtaakum wa kuffu an masaawihim. Kon waaye léegi nag boo demee ci réseaux sociaux yi, mag ñi deexoon bu yàgg nga taxaw xas leen, wax ci ñoom wax ju bon, di leen saboté.
Fu wax gën a ñaawee nga wax ko. Léegi-léeg nga gis borom xam-xam yu bon yoo xam ne dund rek lañ gëm, gëmuñ dara lu dul dund. Fépp fu ñu yaakaar ne buñ fa waxee dinañ dund rek, ñu nekk fa di xam ñu ñuy yëkkati, xam ñu ñuy daane, xam ñu ñuy yëkkati, xam ñu ñuy daane, ba far seen jëf yu baax yépp màbbu. Bu leen Yàlla dimbaliwut ñu dee dem safara. Ndax xam na ñoo xam ne ku leen bañ jërul julli, jërul xoor, dee moo la tere dem safara. Ndax yonentoo wax ne man aada lii waliyan ci hadisu qudsi ba, mu ne Yàllaa ko wax, yonentu bi andil ñu ko, mu ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harb. Te Yàlla kat coowam ne li muy bëri bëri, hadisul qudsi yëpp 200 presque mat na ko, wenn yoon la ci Yàlla takk xare. Alquran 60 hisib, 100 saar ak 14, wenn yoon la Yàlla takk xare, muy fa'zanu bi harbin minallaahi wa rasuulihi ci suratu Baqara, muy lekkati ribaaya. Ba alquran jeex Yàlla takkatut xare. Hadisul qudsi yi bañ jeex Yàlla takkatut xare lu dul ko bañ ab waliyoom. Te xam nañ ñoo xam ne buñ dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Kooku moom na wér naññ. Seexu Tijaan bu dul waliyu Yàlla, Yàlla xamul waliyu. Maam Xalifa wax na ko, wilaayatu seyxina tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillaahi wali. Kon nag boo ko bañee xam nga problème. Seex Umar Fuuti bu dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas mu màgg ma bu dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Maam Alaaji Malik bu dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Demeet ñooña ku leen boñ di wax lu bon ci ñoom dee moo la tere dem safara bu la Yàlla dimbaliwut. Nañ ci bàyyi xel. Ñooñu dañ leen a war a njukkal. Ñoo jëlee diina ji zéro ba yóbbu ko ci 97. Li coow liy bari bari ñun yokkuñ ci dara. Xanaa kay bu ñu Yàlla dimbaliwut sax lañ doon jàngale muy lu leer, ñun dañ koo gën a lëndëmal. Kon nag ñooñu waruñoo wax ci ñoom lu dul rabbana xfir lanaa wa li ixwaanina allazina sabaquna bil iman. Ki génn àdduna bu xasee génn àdduna duñ tala togg. Dem leen ngeen togg ñam yóbbu fa, na ko yonent bi waxee woon ca kër Jaafar. Nañ leen jaale, jaale nag dagan na, bala ñoo denc nga jaale man na. Dana dagan tamit buñ dencee ba pare nga jaale, ñaar yëpp man na, ñaar yëpp dagan na. Lu ca mën a xam bu demee ba yàgg ba ëpp nag jëratul jaaleeti, ndax da nga koy fàttaliwaat rek aw tiis wu nekk ci xolam. Moo tax jaale daal nu mu gën a gaawee rek gën a baax. Boo ko lemee sax boo xamul sens da nga say mujj am gàcca. Kon nag nañuy jaale xante, dafa bokk ci xaq jullit bu ne ak moromam. Bu xamee xewu bànneex nga ndokkeel ko ba mu xam ne da nga ko koo yéene. Bu amee safaan ba nga ñëw jaal ko ba mu xam ne lii dal ci kawam dëgg-dëgg bokk nga ko xenoog moom tiis wi. Kon jaale njëkk ñiy denc man na. Imaamu Shaafi loolu la gëm. Jaale tamit gannaaw biñ dencee ba pare man na, loolu la imaamu Malik gëm. Jaale nag du dara lu dul ñëw rek ne ko bokk nañoo yow tiis wi. Aji jiitu ji Yàlla na ko Yàlla jéggal. Ñu ngi lay ñaanal tamit Yàlla na Yàlla may xolam muñ, te Yàlla na Yàlla wuutalal leen wax ba mu rafet. Bu fekkee mën ngaa làmb sa poos tamit yëkkati ko dimbale ko ko, ndax bis booba ñoom dañoo am soxla ba mënuñoo nekk fa di togg ay ñam. Looloo waraloon keroog Jaafar ba mu génnee àdduna, yonent bi ne isna'u li ali Jaafar taaman faqad ataahum maa yashquluhum. Tegg defar leen ay ñam yóbbu koy Jaafar. Tey kat xam na lu leen soxla woo walis ñi mën a togg ñam ya. Jamono ji nag ngay dee ba pare deele, sa baayay dee mbaa sa maam mbaa sa mbokk mbaa sa jabar, nga dem wuti nag. Gaa yëpp bala ñoo ñibbi fokk ñu xañ njogonalu, bu ñu xamul sens reer door a ñibbi. Nekk fa di wax, yore seen téléphone ya di wax waxu àdduna rek. Ki xas dee moom fàtte nañ ko ba pare. Waaye diw dee na, da nga gis tamit nit ki ba kii dee nga ñëw di ko jaale si, jaxale ko 1 million, te ba muy feebar mënoo ca ordonnance 10,000, mënoo ca 2000, waaye puukareewu rek fa ñuy limee jaxal ya. Su ko defee kenn ku ci nekk diw lii la ma jaxalee, kenn xamut ñiy dund rek. Wala tamnun tastakthir moo gën a bëri ci lu ñuy dund léegi. Yooyu yëpp dafa xaraam, dañ koy bàyyi xel. Xut sab carnet, diw bam dee nangam laa ko jaxalee, kon war na maa dollil nangam. Yow boo xamee ngénte ta làng, nga am céet làng, sa doom am ko nga làng, sa baay dee nga làng, lu ne nga dugg ca. Loolu lépp lislaam xamu ko, ñoo ko fi indil suñ bopp rek ngir bëgg a dund, waaye du lu lislaam xam. Li ci des nag xam naa boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla ma wax la nit ki bu génnee àdduna, tabaarakallaahu, ñi war a dem siyaara ji xabroom ba, tabaarakallaahu, di ko nemmeeku ji, na ko daan yonantu ba daan defee. Danaa la wax siyaare bàmmeel ci njëlbeenu lislaam dafa xaraamoon, gannaaw si gi nag waxtu wam dagan yépp ma wax la ko, waaye loolu suba lay doon ci waxtu wi insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.